Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasixtu bi rabbil arsil juudi wal xafi maal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sëriñ, sunu sëriñ, suñu yaakaar, Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan Yàlla dëgëral ko, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale mboolem umma islamique bi yépp suñu kilifa gu baax googu fi jóge, muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di ñaan suñu boroom xare ko aljana, suñu boroom yokk ay leeram ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ne nii mooy gàllankoor yi doomi aadama yi, boo xoolee ni Sëñ Tuubaa daa am bëyit boo xam ni mi ngi ci sindiidi, da ko faa tënk, mooy wakkun mohizan lana min charri zi xasadin, mooy nit ku añaan, max saril fammi ak gémmiñ, wa saril xayni ak bët, wa saril sixri ak liggéey, wa saril xalqi insihim, maanaam nit ku bon, max jinnihim ak jinne ju bon, wa zawaati summi ak boroomi tooke. Am na ñoo xamante ne dañoo am tooke. Léegi nag ñooñu ñëpp boo leen boole, loolu mooy li nga xamante ne nii day gàllankoor doomu aadama. Maanaam gàllankoor cat dina gàllankoor doomu aadama, liggéey dana gàllankoor doomu aadama, nit ku añaan dana gàllankoor doomu aadama, jinne dana gàllankoor doomu aadama. Boroomi tooke mooy koo xamante ni tooke bi benn ci bët bi la nekk, lu mu xool mu yàqu, wala mu nekk ci làmmiñ wi, lu mu wax mu yàqu. Ak bo ñi nga xamante ne nii dañuy fas di yeew ak rab ak jinne, maanaam nga xamante ni yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni nii moom fala kulli xalin day gàllankoor doomu aadama. Waaw, mën naa am solution bu wér boo xamante ne nii maanaam nit ku ko def, maanaam sunu borom mën na laa dimbali ba nga xam maanaam lii moo dal doomu aadama bi, lii moom moo koy saafara. Waaye nag loolu bala koo nit kee xam, maanaam nga xamante ni dama koy laabiree sama mbokku sëriñ si, bala ñoo xam ni nangam moo dal nit, nangam moo ko war a faj, am na benn seet bu jàppandi boo xamante ne nii du rate. Képp ku ko def, incha allahu rabbi, sunu borom mën na la cee wan résultat bu wér boo xamante ne nii boo ko toppee, gàllankoor bi dal doomu aadama bi dana yomb. Loola nag niñ koy defee mooy da ngay jël sa tur, comme exemple ku tudd Alioune Ndiaye, nga jël Alioune Ndiaye Ibnu, nga bu dee góor la, da nga ciy boole Ibnu bi muy 53. Léegi nag nga dolli ci turu yaayam Faama Jaw. Léegi Alioune Ndiaye Ibnu Faama Jaw. Léegi loolu boo ko jëlee nga calculer ko, mu jox la benn lim. Léegi nag nga yokkaat ci 158, muy lillahi najmu di allahu Muhammadu. Léegi nag boo ci yokkee 158 bi ba pare, léegi nag da nga koy diviser par 6. Léegi bu la joxee résultat ba mu lay jox, maanaam bu desee 1, maanaam loolu bu desee 1, jàppal ni nit ki daa am jëkkëru jinne wala mu am jabaru jinne. Kooku nag mooy ki nga xamante ni nii àdduna mbiram day yeex lool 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 lool, maanaam day nekk nitu wërsëg, waaye bala caa jot day sonn lool, wala mu koy am ba pare muy tasaaroo. Léegi nag kooku bu fekkee ne dafa tombé mu nekk 1, 249 doomu guro mooy saraxam. Léegi nag 249 doomu guro lay génne chaque weer, wala chaque 2 weer, wala chaque 3 weer, mu di ko génne di ko saraxe. Bu dee daf koo calculer ba mu des 2, 2 boobu lay génne 29 nen ak ñaari ginaar, 29 nen ak ñaari ginaar. Léegi moom lay génne saraxam. Léegi nag bu ko génnee, mooy ki nga xamante ne nii cat mooy yàq mbiram moom, maanaam kenn liggéeyu ko, kenn rab jàpp ko, waaye cat mooy yàq mbiram, muy numéro 2 bi. Léegi nag ki nga xamante ne nii numéro 3 la, maanaam kooku Yàlla dafay def nit koo xamante ne nii day am rabu cosaan. Rabu cosaan bi nag dana ko teree sëy, dana tax mën naa sëy tamit sëyam naqari, mu tere koo am doom, ba pare muy nekk ci jalti jalti, di gént, di merte, kenn du ko def dara. Maanaam yooyu yëpp nga xamante ne rabu cosaan bi da koy def. Bu fekkee ne kooku la, moom bëy mooy saraxam. Bëy lay génne at mu nekk benn yoon, wala 6 weer yu nekk benn yoon, waaye bëy boobu du ko rendi, noonu rek la koy jàppe mu saraxe ko. Bu dee ki nga xamante ne nii 4 la, mooy ki nga xamante ne nii am na rab, waaye rab bi jullit la. Kooku nag gàllankooram mooy nekk nit koo xamante ni nii du wér, maanaam day feebar tey suba mu wér, feebar tey suba mu wér, maanaam day nekk koo xamante ni day fragile, ba pare booleeg ay jafe-jafe. Kooku nag moom mooy saraxee 7 mètre percal, benn kurus, sondeel, mbiskit ak tàndarma. Kooku mooy ki nga xamante ne nii mooy numéro 4 bi. Numéro 5 mooy koo xamante ne nii jànk lay doon, maanaam day yeex a sëy, maanaam day yeex a sëy, waaye Lu ci ëpp nag kilifa lay doon. Da ngay gis kilifa goo xamante ne maanaam xale mën naa nekk ku am 30 ans, 35 ans, yor ndomba tànk gu rëy, waaye jëkkër moo koy jafe. Maanaam xeet boobu day bari. Léegi nag kooku 25 mètres percal lay saraxe ak juróomi dërëm. Bu dee ki nga xamante ni nag 6 la, muy juróom-benn bi, kooku nag suñu borom mooy def nit koo xamante ne ni day bari ay noon, bari ñu koy xeex, waaye wërsëg da koy am. Mais wërsëg bi nag du toog, maanaam da ciy bëgg a def dara, wala xaalis bi ñëw mu bëgg cee def dara, faaw mu loola échec, maanaam nga xamante ni ay mbiram moom du dox ni mu war a doxee. Kooku ba pare tamit wërsëgam day nekk ci tànkam, day nekk nit koo xamante ni day bari lu muy tukki. Kooku 45 kilos ceeb la war a saraxe ak 5 kilos suukar. Léegi leeral naa ko ki nga xam mooy bu góor, diw doomu diw, nga boole ci 53 ba pare def ci turu yaayam, yokkaat ci 158. Bu dee jigéen nag, au lieu ngay def 53, 452 ngay yokk. Léegi loolu mooy ki seet bi nga xamante ni noonu ngay xamee ni nit ki lii moom moo ko jàpp. Loolu lépp nag bu amee, am na loo xamante ne nii boo ko ko defalee, maanaam suñu borom dana ko dindi. Moo xam cat la, moo xam liggéey la, moo xam rab la, moo xam luñ ko mën a def. Bu fekkee ni Yàlla dogal na mu bind lu loolu may bëgg a joxe nii, incha Allahu rabbi suñu borom dana ko dimbali ci loolu. Loolu nag mooy mu bind, day bind Fatiha 111. Maanaam secret bi may joxe nag, lumu lumu la tudd, lumu lumu amul lu mu mënta faj. Maanaam boo bindee 111 Fatiha, 111 wasamaay wataarix, 111 kursi yu, 111 falaxi, 111 naasi. Léegi nag benn problème rek moo ciy am, muy xaatimu Suleymaan bi nga xamante ni daa jàpp bis yi, tàmbalee dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, muy juróom-ñaari xaatim yi. Xaatim bu ci nekk da nga koy bind 111, waaye ci bis bi nga koy bind, bi nga xam bisu dimanche bisu dimanche la, bisu altine bisu altine, noonu nga koy topp ba semaine bi jeex. Boo ko boolee nag nga def comme xamb, ku lii ma wax yépp jàpp, bu ko sangoo mu deñ. Léegi nag li may dimbali mooy maanaam dama koy joxe ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye bu ma ko joxee ba noppi nag ñu bëgg woowaat ma ngir ma koy leeral, du mën a nekk. Waaye nii ma ko joxee, yokku ma ci, wàññiwu ma ci. Nga xamante ni nit ku nekk rek bu la yooyu jàppee, boo ko defee sunu borom dana la dimbali. Mooy Fatiha 111, kursi yu 111, wasamaay wataarix 111, falaxi ak naasi bu ci ne 111, boole ko juróom-ñaari xaatimu Suleymaan yi duggi ni. Maanaam bu dimanche bi nga bind ko 111, bu altine bi nga bind ko 111, bu talaata bi nga bind ko 111, nga topp ko ba samedi bi. Léegi nag bu ko defee loolu lépp ngay boole def ko xamb di ko sangoo, incha Allahu rabbi ku rab jàpp, jàpp cat lépp, sunu borom dana la dimbali ba loolu dana dañ. Waaw, bayre moom maanaam bu la ci kenn nax, maanaam fi ne nit ku nekk rek mën nga koo defal sa bopp. Mën ngaa bind zuyina li naas, nga bind ko 70, bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamuun, nga bind ko 70, boole kook ndox, ndoxu géej, ndoxu taw, ndoxu teen ak ndoxu robinet. Bu ko defee yooyu yëpp nga boole ko di ko sangoo, def ci laj ko lañ bu neex, sungufu or, sungufu xaalis, incha Allahu rabbi wàllu ubbeeku ak bayre moom bu soobee Yàlla sunu borom dana la ci dimbali. Képp kuy wut liggéey it, bu ko defee sunu borom dana ko may liggéey boobu. Koo xamante ni dafa nekk ci place bëgg yokkute it, bu defee loolu suñu borom mën na koo dimbali ci loolu ba mu am ko, incha Allahu rabbi, te du ànd ak benn benn jafe-jafe, benn gàllankoor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.